Waaw, Abidat, Abidat. Oui, salaamaaleykum. Ici, c'est le stade de Bambali, Sadio Mané, village natal de Bambali. Oui, stade boo xamee stade bu baax la, bu rafet. Mu ngi nii, macha Allah, jëm kanam, jëm kanam rek. Xale bi di ko ñaanal, di ko ñaanal gudd ak fan ak wér. Waaw, ak mbokk yëpp ak waa Bambali, di ñaanal ñëpp, di siyaare ñëpp. Fi muy stade Bambali, stade boo xamee gain, macha Allah, lépp am na fi. Suba lañ koy inauguré. Inauguration bi pour synthétique kese la, pour pelouse bi kese la ñuy inauguré suba. Bu passé loolu, après gars yi commencé continuer seen liggéey. Image bi la ñuy soxla pour yóbbu ko Coupe d'Afrique. Pour Coupe d'Afrique bi, image bi kese la ñuy soxla, moo nekk nii. Stade baa ngi nii, macha Allah. Pour inauguration pelouse bi kese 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 moom la ñuy inauguré. Waaw, mu ngi nii, am jàmm rek, di béggee ñëpp, di siyaare ñëpp. Waaw, di béggee ñëpp, di siyaare ñëpp. Man la seen mbokk Demba Mané, Demba Mané depuis Bambali. Waaw, maa ngi béggee ñëpp, di siyaare ñëpp. Moo nekk nii. Waaw, jaajëf. Mbokk yi.